Sunu waxtaanu tey moom ci yent yëf la war a jëm.
Gannaaw ba ñu leen nuyoo, di leen siyaar, di leen sant ci teewaay gi ngeen teew ci màggal Cheikh Abdou Lahad, te ngir Yàlla jëmi Cheikh Abdou Lahad tax ak xeeñtu ay jëfam ak xeeñtu ay waxam. Ñuy sant ci loolu. Loolu mooy xeeñtu Sëñ Tuubaa, mooy xeeñtu Yàlla. Am na ko bari ay njëriñ la, ko bari ay ngëneel la. Wax na ma jëlele ku taxoom, waaye ku ay jële ku taxoo moom, waaye ku koy fréquenté rek da nga defaru tey ëllëg te da nga am li nga bëgg. Waaw. Waaw, Cheikh Abdou Lahad daa bëggoon bëgg Sëñ Tuubaa rek, moo topp loolu dàkk. Xam ne Sëñ Tuubaa moom lépp lu mën a am, alxuraan ak jaamu Yàlla moo gën a moo doon léppam. Jaamu Yàlla nag koy def ko fokk nga mën a jàng alxuraan, moom mooy tax mat. Jàng alxuraan koy fokk nga am foo koy defee ak jumtuwaay yoo koy defee. Loolu nag moo tax mu def daara Kaamil muy ay jumtukaay yoo xam ne képp ku bëgg liggéey Sëñ Tuubaa ci alxuraan na mën nga cee jaare ba am li nga bëgg, mën nga jaar ba am xam-xam, mën a jaam mën liggéey Sëñ bi. Waaw. Loo taxoon mu def daara Kaamil. Waaw.
Bismillah.
Sunu waxtaanu tey moom ci yent yëf la war a jëm.